Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow njiital délégation bi di Medoune Fall, maa ngi lay nuyu. Kilifa yi nga àndal yépp it maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi, maa ngi leen di jotalu nuyoo. Kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen sant. Dellu nag, yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi, man di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyoo ak sama cant ak sama ngërëm, ndax nun bis bii mooy sunu lépp, ndax lu nu am rek ci la nu ko am. Bu bis bi ñëwee nag, nu fullawoo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk sëkk, te dara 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 ci ak sew du ca ne, lépp dana nu ko naw. Mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen, loolu won nañu fa mu teg. Jërë ngeen jëf. Ngeen di xam ne feek nu di fe ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal, waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk àddina si, Yàlla far leen te dimbali leen. Ngeen baal ma àq nag, ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew, nuyoo ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaye yéen daal, li ma leen jottaliloo mooy sama cant ak sama ñaan, te lu wér la ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalib yi yëpp, yéen bokki taalibe yi murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënu fee teew, waa si mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yépp, nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole nu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax, ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax, ba lii la fasoo woon a wax, ba lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart. Ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am, ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci. Kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amut. Man naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegg fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi Loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal, koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu, te loolu def naa bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaxira, mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na ab sag seen diggante. Wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ni ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo, te war na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa, déedéet, damaa am lu ma naqari. Mer moom dara mënu ma koo tax a def, lu may gis rek lu naqari Yàlla lu ma mënta faj, loolu it daf may naqari ngir la ma naqari Yàlla dong. Waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna, Yàlla bi mu ko waxee, boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul Yàlla it, bu la naqaree war nga mën a gàttal naqar wa yëggut fen. Man du ma mer, du ma xuloo, dama bëgg daal loolu leer leen. Moo bëgg nag mu wóor leen ci nga ne Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom, diiru li mu fi ne, topp Yàlla la ñuy digal, jaamu Yàlla la ñuy digal, liggéey la ñuy digal, jàpp sunu njaambur la ñuy digal, ak jub la ñuy digal. Ku yaakaarul lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def. Nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi Sëñ Tuubaa yi, moo nuy may ndamal tey, moo nuy may ndamal ëllëg. Man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak darajaam, di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp te soxlawu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg nañu ko lool, dana nu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit ñi. Xéewal nag ma leeral leen mooy lan, mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib, te reen ba nga xam ne moom moo sax, moo ko saxal, reen ba bëtu nit du ca tege, xam-xamu doomu aadama yeggu ci ba man koo dog. Loolu mooy xéewal, Yàlla nanu ko Yàlla defal te saxal ko ci réew mi, te defal ko mboolem jullit ñëpp. Ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene, yéene ko ñëpp, ñaanal leen ko, ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaa na lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko, moom bu jëntale ko samay wax. Saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لباس من لي كان عند الواسعات أقر لك كالرضا والساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإشراك من خير.